Dikkati naa loo ci mënti waxit, Sénégal bu dëggul liggéeyu jàmbur dees na jaaxle wala. Tribune yéen a kaay naan Sénégal lu ñu dal ba njiit mu ñu am mu daal di janoog askan wi naan la ma saf laay def te mënu leen ci dara. Fàttaliku leen nag jamonoy Abdoulaye Wade. Tribune yéen a kaay naan man Sénégal nga bàyyeekoo woon ca wax waxeet bu Abdoulaye Wade, tey mu daal di ndetteelu ci président Macky Sall boo xam ne dafa waataloon askan wi ne leen maa waatoon wattee. Waay waay, ñun Sénégal réew mi lu ñu dal, luy problème bi? Yéen kaayub des média bi naan man en tout cas waat ba watteet ba ña ngi ko jaaralee nag ci commission d'enquête parlementaire. Tribune naan man ma ni la commission d'enquête parlementaire boobu anamu? Mbaadu nag dafa juddu weew xoj faatu fa yallaahu. Moom Abdoul Mbow akub équipe am, mbaadu nag bañ leen taxawalee report bi dafa ñëw daal di gas ba mu xóot, daal di leen di suul. Laaj ba mooy kay ndax sax lañ leen santoon matale nañ ko? Yéen kaay bi naan man lu ci mënti am, dàq nañ élection te moo doon mission bi. Boo moytuwul la ñu tuumaal Conseil constitutionnel nag tey. Critique yéen kaay naan man tey jii ma ni la kan mooy taxaw dëggal boppam ne nag dàqub élection présidentielle bii sama loxo nga ca. Gaayu président Macky Sall yi nag ña ngi koy setal ragg. Terewul nag coow li loo ci mënti dégg, président Macky Sall ak Parti démocratique sénégalais kenn mënu leen ci ne keccet, ndax nag ka nga xam ne moo jëlub décret daal di dàqaat ab décret, bu ñu nee tey jii kii bëggul dàqee élection, coow day daal di juddu. Abdoulaye Diouf Sarr ci Tribune yéen a kaay naan leen déet, loolu kay mën naa bañ a nekku bëgg-bëgg. Diouf Sarr naan leen la ngeen waroon kaas mooy ñu dem élection ak coowoo yu bari yii, ñu dem élection ak jiixi jaaxa yi nga xam ne bari na ci réew mi. Waaye tey jii bu ñu demee élection daal di sempi lépp loo xam ne dëgg la ca waroon mën a yàq élection, tey kay Sénégal la leen waroon mooy daal di tàccu. Ñi nga xam ni mani la ay républicain lañu, di ay démocrate dëgg, xam na ni bu ñu eggoon ci élection yi ak coow yi lambaay dana ñaaw wala. Diouf Sarr naan kon en tant que président de la République, moom image am ak bëgg-bëggam kontewul. La konte kay tey jii mooy bëgg-bëgg Sénégal, yéeneb Sénégal, waaye tam Sénégal bañ a tàbbi ci coowoo, waaye tam bañ a kalaate, Sénégal bañ a suux. Li doon liggéeyu président Macky Sall, waaye du image am. L'Observateur naan kon boobu image tey jii day Sall bu bàyyee Sénégal ni day wëri liggéey ca bitim réew dana ko jafe wala. Yéeni kaay Futur Média bi naan bu dee carrière am ci international la ko yaakaaroon day bu yeboo Sall toog Sénégal. Moom président Macky Sall crédibilité am daal dinañ koy taqal suuf xajam lool, image am ñu daal di koy caxat-caxatee, légitimité am it daal di yàqu. Te lii mën naa tax ba bitim réew ga mu yaakaaroon xëy daal di gàntu, te chance ga mu amoon moom président Macky Sall ngir ut poste ca bitim réew fi mu ne antootul de, ndax àdduna wërngal këpp ngi jàpp ne Sénégal daal doonatul réewum démocratie te président Macky Sall ko def. Bés bi Le Jour naan kon monte Souleymane Jules Diop day niki démb nee na président Macky Sall akum njabootam daal dina ñuy toxu daanaka ca Maroc. Pale ba naan déet amul, mbir yi daal di jaxasoo. Tribune yéen a kaay naan man jaxasoo amu fi de, fi mu ne kay gaa yaa ngi boole seen doole xool nees def ba daal di dal ci kaw président Macky Sall. Niki démb démb ma ne la Y'en a marre dem na seeti Bougane Gueye Dany, ñu ànd nag xool ban stratégie la ñuy teg ngir xeex report bi. Ñeent ci ay feem fas nañ ci yéene dugal seen loxo te lan ca soobu du lenn lu dul fexe ba président Macky Sall daal di deltu ginnaaw ci dogal bi nga xam ne jël na ko. Y'en a marre ak Bougane Gueye Dany ne fas nañu yéene xeexit ngir opposition bi seenub xeex doon benn combat gi ñu daal di ciy soobandoo. 24 heures yéene kaay naan ma ne la coow li Conseil constitutionnel la. Youssou Diallo magistrat, Ndiaga Sylla expert électoral, professeur Sidi Alpha Ndiaye, ñoom ñett ñëpp xam le ni report bi boo ko jëlee ci wàllu droit dongu jaarul yoon. Kon tey jii Conseil constitutionnel mënta def lu dul daal di koy dàq. L'Enquête ko di naan kon Conseil constitutionnel, ay député opposition dugal nañ fa report, ay opposant bokkoon ci présidentielle bi defub report. Sud Quotidien naan kon sës ngeen mur wis bi nag Conseil constitutionnel fi mu ne lu conseil bi war a def moom mooy laaj bi. Walf Quotidien daal di may xamal ne en tout cas Sénégal li mu dajale nii mën naa tàkk à tout moment. Syndicat yaa ngi ca mbedd ma, élèves yi ca mbedd ma, étudiants yi ca mbedd ma, kilifa diine yi ca mbedd ma, fonctionnaire yi ca mbedd ma, architecte yi ca mbedd ma, politique yi ca mbedd ma, magistrat yi daal di fipp ñoom it. Réew mi Quotidien naan kon benn pàcc ci secteur privé bi daal dinay dem fekki xeex ba. Le Quotidien naan kon en tout cas pression bi nga xam ne teg nañ ko ci ndodd président Macky Sall salte na, ñaaw na, tey mi ngi fas yéene jéggi dayoo. Ñoom jàngalekat yi dees na débraye ni ki tey. Député Yewwi Askan Wi daal di dem te set sage ñi leen atte leen dëgg. Aar sunu élection fas yéene manifester talaata ji. L'info yéene kaay naan kon waykat yeeg rappeur yi ña ngay yedd Sall. Ngaaka Blindé naan kon boo xalaatoon dëgg Sall di nga jaar ci buntu bin la xàllal, jaar ci anam wi gën, waaye doo dàqe élection. Dib dundu gis naan kon dialogue wu nu, waxtaanuñu, ànduñ ci report bi, ànduñ ci licence Walfadjri bi nga jël. 25 février la ñuy demi élection te nga libéré détenu politique yi. Lii mooy wax ji. DJ Awadi naan kon la nga def yow président Macky Sall moo amut explication. Lii dafa mel ni ay njuuj njaaj ngir wéy di ñu jiite. Ndongo ji bu daara ji famille naan kon Sénégal.
Day daanaka démocratie ci wàllu Afrique moo ko fi dese woon, waaye tey xañ nga nu ko ndax constitution bi nga xam ne caxat-caxatee ngeen ko. Baaba Maal naan am na njàqare ci réew mi, nanu jiital dialogue daal di waxtaan ngir andi saafara. Yéen kaay bi naan maan boo ko moyee yeneen waykat yi ci réew mi moom kenn déggu leen ci coow li ci réew mi. Mamadou Yatta Saay naan dara coow li daal la ñu war a wax moom moo di jàmm am ci réew mi, ñu daal di woote dal ci réewum Sénégal. Mamadou Yatta Saay naan lu dul jàmm jàmm ko gën, ndax bu ñu fexee ba tàbbal réew mi ci xeexoo xiiroo ŋaayoo, ñun sénégalais yi ñoo koy njëkk yëg. Nañu waxtaan suñu biir, xool nees def ba daal di woote jàmm, ndax loo ci mën ci dégg jàmm ci boppam lépp ci la xaj. Le témoin yéene kaay naan kon lii xeeñ neexul, lii xeeñ gaa yi ni ñu tàmbalee mobiliser nii, suñ ci teelul wax daal du jur jàmm ci réewum Sénégal. Le Soleil yéene kaay naan Sénégal mi ñu ne moom la CEDEAO doon saam ni ki démb ca Abuja. Ismaïla Madior Fall, ministre des affaires étrangères, di ko weddi ne mësta am. Monseigneur Benjamin Ndiaye ci Libération yéene kaay ne ñun Sénégal dañu mel ni ñun teg rek ñuy tëñ-tëñi, xamuñu fu nu jublu, xamuñu suñu ëllëg. Ay calcul politique nag nar ñoo faagaagal. Monseigneur ne nañ ci wax lu ko mooy réew mi daal di xuusandi. Libération ne waxtu woowu réew maa ngi ami tojaange, kenn mënu ci dara. Waa ji dafa dem ba ci buntu polisu Thiès daal di rendi boppam, daal di faatu. Waa ji jël doomam bu jigéen bu am 15 at, bokk koog beneen waaye ñu koy violé, di ko menacé de mort ak di ko tegug ñaawteef ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
La mu war a xam du ko xam, te kooku moom moo war a yor ëllëg réew mi. Mais loolu nan nañ ko bëgg a defee ci loo xamante ne ni jàpp nañ ne kat ne lii xeex bii nga xamante ne ni am na ñoo xam ne, parce que nekkul ñëpp, dafa am ñu ne waaw, am ñu ne déet. Ñu ne déet nee nañ ñoom d'accorduñ ci loolu, nangul nañ leen ko. Nee ngeen da ngeen di dem, da ngeen rassemblement, loolu nangul nañ leen ko. Mais dem ci ay xale yoo xamante ne nii seen yoon newu ci lu dul ne lan moo leen war, dem leen jàng ji, wàcc ñibbi si, dem toogi seen kër, jàng la nga xamante ne ni moom lañ leen jàngal ca l'école ba. Waaye waruñu ko jël naan leen kat oui, parce que d'accord ñu ak lu président wax, dañuy jël gone yi pour de leen dem leen ñibbi seen kër yi. Loolu warul mën a nekk, parce que loolu sacrifier ndongo yi la tudd. Te loolu buñ ko tàmbalee ci réew mii, man maa la ko wax. Fii léegi non, mais dama ne la lu mbilum mbàcc ñu ne gone yi génn leen. Et su boobaa après ci kan lay répercuté wu? Demul ci français yi, demul ci anglais yi, demul ci kenn, ñun waa Sénégal kese lay doon. Te fii nag ku fi yor sa doom it di ko dugal l'école muy jàng, bëgg nga ëllëg mu tekki pour mu yor la. Te loolu noonu te moom ñu réew mi tamit, parce que gone yooyu ñoom ñoo war a yor réew mi, ñoo war a nekk ci administration bi, ñoo war a nekk ci gouvernement bi, ñoo war a nekk justice, ñoo war a nekk ay parlementaires, ñoo war a nekk leneen ak leneen ak leneen. Donc il faut ñu réfléchir bu baax, surtout yenn initiative yi bu fekkee dañ koy jël, te bañ a dugg ci loo xam te ne nii mbirum par loola. Am nga ku nekk am nga droit far fa la neex, mais am na ci loo xam te ne nii mbirum par loo mënuñu ko ci dugal, wala wa ilaa bis buñ ko ci dugalee dugg nañ ci loo xam te ne nii dinañu dugal ab uwa goo xam te ne nii après ñun ñëpp dinañ ko regretter. Donc il faut vraiment ñu gën a xalaat les positions, il faut vraiment ñu gën a xalaat les initiatives, parce que constitution moo may nit ki boo fekkee ànduloo ci mbir muy droit de manifester, droit d'expression, d'accord, mais il faut pas mélanger les pinceaux. Il faut ñu xam li ñu war ak la nga xam ne waruñu, ak la nga xam ne dañ ko war a moytandiku pour li nga xam te ne nii moom mooy njëriñu réew mi ci boppam.
Ñu gis ne kon bu ñu dàqee élection yi, faw ñu toog waxtaan. Waxtaan woowee am na ci ay acteurs politiques yu ne xel xalaatul ñuy dem di toog ak président Macky Sall, ba ci société civile bi. Dialogue boobee, est-ce que kon dana antu bu fekkee ñi war a toog waxtaan daanaka ñu sa bari nee nañu du ñu dem toog waxtaan? Tontu li Alassane Balde.
Gannaaw bu mu jëlee dogal effacé décret bi nga xamante ne moo woote woon jëm ci élection présidentielle 25 février 2024, njiitu réew mi nag moom daal dinay talalaat loxoom ngir rek ñu daal di waxtaan seen biir. Lu mu ci jublu mooy fexe rek ba génn ci guute bi nga xamante ni moom la tàbbil réew mi gannaaw ndogal bi nga xamante ni nag fu ne lañ koy daal di ŋàññee. Crise bu ni mel nag moom mu nekk kenn ki nga xamante ni ñoo ko sooke gannaaw bu mu lëkkaloo ak yenn ci ay opposants yi nga xamante ni dañoo sàkkoon ni daal di taxawal processus bi, ndax dañoo gis lënt-lënt ci doxalin ba ca Conseil constitutionnel. Président Macky Sall mel ni ku ngiro bëgg nag ku ko may loxo ngir mu daat cee génn jaare ko ci dialogue. Laaj bi jara samp mooy ana kan la Macky Sall fas yéene dialoguel ak lan la ci jublu? Ñu bëri ñi nga xamante ni ci ay acteurs lañu fas yéene wu cee laale benn yoon. Bokk na ci nag ay kuréelu bopp moomeel daal nañu taxul ab plateforme teg plan d'action rek ngir rek ñu daal di dellusiwaat élection yi ci àpp bi ko Conseil constitutionnel jàpp. Ñeneen ñi nga xamante ni ne duñ ci bokk mu di candidat yi nga xamante ni ñoom jot nañoo valider seen candidature, wax leen ni seen loxo du ci taqe benn yoon ndax dara lu dëggu lalul boobee dialogue. Ñeneen nit ñi nga xamante nag duñ ci bokk muy yenn ci ay kilifa diine, moo xam clergé bi, rawat na waa Léona Niassène mi nga xamante nag daal nañ koy artu, xam nañ ne bëgguñu koo gis ci seen diwaan. Camp présidentiel bi daal di nag tàbbi ci ndëgg sërëx bi nga xamante ni moo ko laloon. Naam sax weer yi ñu génn ñoo xam ne ni ñaari dialogue yu consécutif mënta am. Wolof Njaay daan na léeb ni ku jéggiwul dex war tere kay lapp.
Jaajëf Alassane Balde. Ñu waxtaanee kon nag jafe-jafe yi nga xam ne l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ñu ngi koy dund jamono ji. Secrétaire général bu syndicat unique des travailleurs de la santé et de l'action sociale nee nañu loolee faw ñu wax ci école, maanaam l'hôpital ba mu ngi ci ay jafe-jafe. Mbala Thiam si ab tournée la fa dem, nee nañ la mu manqué bari na lool, amul matériel, équipement bi waxi noppi. Te boo gisee loolee nag, daanaka nguur gi la mu fa war a def defu ko fa, conseil d'administration liggéey ba ñuy xaar ci moom jotu ko def. Galaay si laa ci ay leeral.
Hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, li muy am ci koppar ci at mi taxu koo bari lool. Boo xoolee fi mu toll ci dayo, lu bari sax ci xaalis bi muy doxee ci poosu askan yi lay jógee. Mballo Dia Thiam moo ko xamle.
Defee seen état financier, ñu ngi ci 2 milliards bu tegal 40 millions ak lu topp. Ministère de la santé, bu ne pas du gouvernement bi, 300 millions rek la ciy def. Conseil départemental presque 10 millions la, te presque nature la, alors que conseil régional bi mu fi nekkee dana dem ba 80 millions. Loolu mu nekk lu nga xam ne ci koom dafa manqué. Léegi nag boo génnee loolu conseil régional, départemental indi ak yooyu, dafa mel ni yeneen 2 milliards yëpp ci poche nit ñi lay jógee. Loolu la ñuy wax dépense catastrophique. Moo tax ñu war a xoolaat.
Jumtukaayu xarala yu bari yu ñu yàgg a jàmbat nag ba tey amu fi.
Hôpital bu toll nii warul tumuranke radiologue. Ba accident bi fi amoon, dañ doon yóbbu nit ñi ba accident Sakal bi ba Saint-Louis ak yu mel noonu. Loolu jaaduwul. Maternité bi fi indi woon coow li ba kooku génn àddina, ba ñu jàpp ci ay sage-femme jàppal bàyyil, loolu ba léegi dara changé wu fi, parce que li ñu waxoon ci bâtiment boobu mu ngi noonu. Même service accueil d'urgence bi dafay poser problème, parce que ci benn pantre bu ndaw la li foroon nekk nekku fa.
Mu ngoog ay jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy dund sa l'hôpital bu Louga. Daanaka hôpital yu bari ñu ngi ci jafe-jafe yooyu.
Waaw, xam nga lii mooy li nga xam ne moo soxal réew mi te am solo surtout. Mu di ne dafa am loo xam te ne nii sa waay mbirum faju kenn mënu ko nekk di ko négliger ci réew moo xam te ne nii kat la ci ëpp ci askan wi dañoo am droit bu ñu feebaree faju, dañoo am droit bu ñu feebaree war a mën a accéder à des soins de qualité. Mais li Mballo Dia Thiam wax mais dëgg la, mënoo nekk ci hôpital boo xamante ne nii rajo bi doxul. Waa léegi nit ñi bu ñu feebaree fan Dañuy soit dem Saint-Louis, wala ñu jéem a rabattre Kébémer, wala ñu jéem a dem Ngaye, wala ñu jéem a dem beneen dëkk, wala ñu ñëw Tivaouane, wala ñu ñëw Thiès.
nañuy def?
C'est pas normal pour dëkk bu mag bu toll nii Louga. Kon la ca war moom mooy yenn matériel surtout yi nga xam ne dafa am solo. Rajo mënul manqué ci hôpital, ambulance mënul manqué ci hôpital. Am na ci yoo xam te ni buñ la nee hôpital bi sax da ko manqué, loolu gàcce la ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yor mbirum santé. Parce que am na ci yoo xam te ne nii ay besoin la yoo xam te ne nii nit ñi dañ koy am tout le temps, tout le temps. Ñëpp xam nañ ne nit ñi dañuy soxla rajo fu ñu toll. Ñaata malade, ñaata patient nañuy bindal lu jëm ci wàllum rajo ne leen kat dem leen ñu xool lii, dem leen ñu saytu lii, dem leen ñu kii lii, dem leen ñu kii lële. Et loolu da nga koy soxla parce que des fois urgence ngay ñëwee, da nga koy soxla parce que toog nga lu yàgg yaa ngi feebar, amoo loo fajoo, xaj na nga am ci loo jot daw gaaw pour war ci mën a jot. Mais buñ la yokkalee beneen coono ne la wëy loolu amu fi, léegi demal Kébémer, wala ñu ne la demal Tivaouane, wala demal Thiès, nga war a encore dolliwaat, wala nga war a lijjantiwaat paas goo xam te ne nii moom nga war a demee encore hôpital. Et l'idéal moo di ne nit ñi dañoo war a mën a am ay structure de sanité de proximité, mu di ne boo génnee la ngay dox du bari, nga war a mën a jot kër docteur bu la war a mën a taxaw. Beneen bi moo di ne à un moindre coût, moo di ne tamit la ngay génne di ko war a mën a fay pour war a mën a faju tamit mu war a mën a nekk loo xam te ne nii day néew, yow dina mën a toll ak sa doole. Mais la santé au Sénégal malheureusement moom mooy dañ ko privatiser. Fii ku amul xaalis ku ne saa waay doo faju, wala boo ko deful da ngay faatu. Et loolu moom mooy problème bi. Donc tey lii nii nañu war a taxaw ñu jéem ko nekk di ci solutionné, mu di li jëm ci suñu njàngum doom na mu baaxee, lu jëm ci suñu bu ñu feebaree war a mën a faju. Kër goo dem gu ne am na kenn koo xam ne am na lu mu lay jàmbat. Am na ay borom kër yoo xam te ne nii tey bëgg nañ dem faju ji mais mënuñu ko parce que lañ leen di laaj pour consultation 1000 amuñu ko, balaa ñu ko fay yóbbu dundalee ko njaboot gi. Donc loolu nañu war a gën a xeex pour yi ni mel di gën a yomb ci askan bi, waaye jëfandiku bi di ci gën a mën a jotandi na mu gënee, te du fekk ne dañ ciy sonn. Parce que aussi looloo tax ñu naan état, looloo tax ñu naan gouvernement, looloo tax également ñu naan président de la République.
Ñeneen ñu nekk ci ak jàmbat moo di ñi di yëngu ci mbéyum dër mi sa zone des Niayes. Nee nañu zircon ba ñu bëgg maanaam explorer ci seen suuf soosé duñu ko nangu. Am na ay privé ñu njort ni jox nañ leen kon nag permis ngir ñu explorer ko, waaye nag nee nañu mukk nag, ndax seen suuf soosé la ñu am ngir yëngu ci mbay mi, dàkk seen wërsëg. Pierre Claver Pouy.
Toll ni muy noor bi li ko daggee Yoof ba Ndar, géej gi dee yëngu.
Xam danger bu nekk ci Grande Côte bi tax na ba Pape Diop ak ay naataangoom maître nageur porté volontaire ngir assister ay nit yi nga xam ne dañuy am ay tolof tolof ci géej.
Baykat yi nekk ci zone des Niayes ñu ngi artu, xamle nañ ne duñu bàyyi seen suuf soosule jox ko ay privé ngir ñu fay liggéeyee wàllum zircon.
Lu dul suuf si nga xam ne moo lan am di ko bay, suñuy maam ak suñuy baay nekkoon si, njaboot gi ñëw nekk si, état am ñu jaaree si moom di wan ne ñoom danoo am, dañ fay gis zircon, bëgg a ñëw si beeñ bi, si tool yi di bay, ne foofa dañ fay seet li nga xam ne moom mooy zircon fii si Kayar ak Jandeer. Mbir mun yàgg a dénoncé la, mbir mun yàgg a wane sunu naqar la, ne àndun si tey, àndun si ëllëg.
Ci xibaar yu ñu jot, am na ab permis bu ñuy jox ay privé ngir daal ñu xool fa li nga xamante ne moo di zircon. Loolu nag daanaka day rey mbay ma ca zone des Niayes.
Ñun man am na ay tool Gànjool, foofu tool yëpp jël nañ ko, yàq nañ suuf si. Nit ñi sax bu ñu feebaree, ñi ñëpp a feebar. Ñun suuf si suñu teraanga ci la nekk. Gis nga zircon bii, 500 personnes rek lay employé, te ñun ay millions et des millions. Kayar moo tax ñuy dundal seen njaboot si mbéy mi. Te mbéy mi bu fi jógee, lan moo fi des? Lii moo tax ne xale yi ñuy jël ay gaal di dem immigration clandestin.
Kat yi di ñaan nguur gi ñu bàyyi bile projet, ndaxte daal zone des Niayes len lañ ko doyee moo di wàllum mbay.
Mu ngoog coowal suuf ba tey ak exploitation zircon zone des Niayes, nee nañ bu fekkee mbay mi la ñu gis ne moo gën a ñàkk njariñ que zircon bi, dina doy waar.
Zircon nan la mën a gën a amee njëriñ li nga xam ne mooy jëm ci wàllu mbay ci mim réew? Loolu mënul nekk, parce que zircon bi dañ koy jël, transporter ko, génne ko Sénégal, dem jaay ji ko. Waaw, léegi lan nan nga ko mën a weccoo ak ki nga xam ne doomu réew mi la? Dafa am droit pour war a mën a dund, nekk ci réew moo xam te ne nii kat da ciy nekk ci anam gi nga xam ne moom moo gën, rawatina mu def choix ne moom day contribuer ci li nga xam te ne nii moom mooy wàllum dundinam, mais lu weesu loolu dundinu askan wi. Parce que bul fàtte ne lu jëm ci wàllum secteur primaire dafa nekk loo xam te ne nii lu am solo la. Et boo xoolee dëkk, munoo ne da nga bëgg a développer wu, da nga bëgg a jëm ci kanam, ca li jëm ci wàllum secteur primaire munoo ko jël en compte et nga def ci les investissements qu'il faut. Parce que bu fekkee ne tey ku bëgg a bay da nga am problème pour mën a jot ci li nga xam ne moom mooy suuf, ça pose problème. Mënuñu ko jëndee ak zircon bi nga xam te ne nii dañ koy jël, exploité ko, dem yóbbu ko bitim réew, dem jaay ko, mu dugg ci gafaga ñenn. Lii nag tey daanaka day wër, dina jot askan wi yépp, ñi ci nekk di ci góorgóorlu, di ci daan seen doole, di ci dundal seen njaboot, di ko jaay ji ñeneen jël ko encore di ci dundal réew mi. Et loolu moom mooy li nga xam te ne nii tey moom mooy li nga xam ne moom nañu war a taxaw. Nan nañu mën a def ba nga xam ne ay hectares yi nga xam ne dañ koy jël jox ko ay xonk nopp, ñu koy jël di ko exploiter ba pare di concurrencer tey jii nii suñuy doomu réew? Nan nañu mën a def ba suñuy doomu réew tey jii nii, bu ñu bëggee bay, ñu mën a jot ci suuf gi leen mën a may ñu bay ca bay ga nga xam te ne nii mooy gën, mën ko dundee, mën ca nekk ak du ci dundal réew mi? Tey suñuy baykat yi dañoo am problème, parce que li ci ëpp suñu agriculteurs yi, ñoom ñëpp la agriculture de survie dañuy def, mooy bay pour dundee ko. Nan nañu mën a def ba nga xam ne da nga leen di génne ci cycle boobu noonu, ñu mën a nekk ay baykat yu mag, nga dajal leen, gën a yokk doole bi? Problème mu ndox problème la, nga xool noo ko résoudre. Li jëm ci naaj, Sénégal Yàlla macha Allah may nañu naaj gu doy. Donc volonté politique bu ci àndee et ñu gën leen a gunge, accompagner leen, je crois tey dinañu gën a yombal ci li nga xam ne mooy contribuer ci développer réew mi. Mais ay zircon kenn du ko jëndee ak suuf goo xam ne nit ñi dañ ciy bay pour war ci mën a tekk ba pare dundal ci seen réew.
Jaajëf, 8h24, Mamadou Fofana, kon ci kanam.
Jërëjëf.
Ñu waxtaanee tolluwaay.
Waaw, après tës nañuy tase doxantoo.
Waaw, doxantoo Mantulaay ci bunga.
Waaw, doxantoo Mantulaay ci Waaw, appel bi.
sunu appel bi. Minute appel bi démb moom fi ngeen génne moom.
Waaw.
Fi nga génne doy na waar.
Koddu Thiaw laay.
Wax fa dëgg neex Yàlla.
Il faut ñu woo ko mu ñëw ci, xam naa tës, xam naa Mantulaay.
Mantu naka lijjanti mu ñëw tey waay.
Waaw, Ñu ngi ziar laayeen yëpp nag, di leen ñaanal nag appelum jàmm.
nga ñu sës bi démb moom.
Suba lay tàmbali foog na.
Incha Allah.
Aser gi la ak dibéer gi.
Waaw, samedi.
Muy samedi ak dimanche.
Jaajëf waay Mamadou Fofana. Ñu wéyal ba tey ak nag tefesuk Malika. Daanaka ren ji amul kenn ku fa faatu ci ab lab, te jot nañ fa sëwee 46 ñu fa doon bëgg lab. En tout cas maître nageur ñoo fa def liggéey bu mucc ayib. Tey ji nag nee nañu ñu war a dara jaal rek, daanaka brigade de surveillance boobee sa la war a bokk ci liggéey boobee. Ñu ànd see Idrissa Diémé.
Période bi ñu toll nii muy noor bi, li ko daggee Yoof ba Ndar, géej gi dee yëngu.
Xam danger bu nekk ci Grande Côte bi tax na ba Pape Diop ak ay naataangoom maître nageur porté volontaire ngir assister ay nit yi nga xam ne dañuy am ay tolof tolof ci géej gi, te loolee ñu ràññeeku ko ci Malika plage.
Boo ne da ngay interdire baignade bi te nit ñi am accès ci plage bi, mënoo tere ñu sangu fa. Loolu moo ñu fi tax a toog di dimbali ñi fi nekk di sangu di fi lor. Ren def nañ fi lu mat 46 sauvetage, donte ne am nañ fi 4 décès malheureusement, mais décès yi dañoo nekkoon ci zone boo xamante ne ak fi ñu doon surveiller mat na daanaka 2 kilomètres.
Boo gisee tey nit ñi ñemee dem sangu ci plage bu Malika, daa fekk na rek maître nageur yi di fa amal liggéey bu am solo. Di kàddu Lamp Fall Marlousa, moom mi nga xam ne fekkee na ay cas de noyade yu bëri.
Bi fi mujj am na fi 10 personnes, am na benn sapeur bu si bokk. Am na yoo xamante ne ay élèves lan fii lan dëkk, ay xale yu ndaw. Tey biñ demee ba ku mu neex da ngay sangu, nañ leen jaajëfal maîtres nageurs yi.
Waaye ñàkk jumtukaay yi tax na ba seen liggéey xaw a métti, buñ jàngatee ci kàddu Bakary Gadiaga, jiite brigade de surveillance boobee plage.
Il faut des moyens, des véhicules tout terrain, des quads de mer, mais surtout de mer, des matériaux de sauvetage comme ay tubes à eau et gilets, dañ koy soxla, ay sifflets pour avertir les gens par rapport à ça.
Jaajëf. Ñu desandi ba tey ca Malika googu nga xam ne am na ay maîtres nageurs yu jot seen i lijaasa gannaaw ba ñu leen tàggatee ci nees mën a def bu sowe ndaw ñi. Représentant bu sous-préfet bu Malika di rafetlu rôle ba nga xam ne brigade bi mu ngi koy joué ngir nag wàllu ndaw ñi nga xam ne dañuy faral di nekk ci tefes googu nga xam ne moo di tefesu Malika. Ibrahima Pouy, adjoint sous-préfet bu Malika, ay kàddoom ak Idrissa Diémé.
Daaw presque amuñu woon benn cas de noyade. Ñoom ñu ngi jàppale ci surveillance place bi, lutter contre les noyades. Gis nañu aussi seen taxawaay ci sensibilisation ci wàllum set setal. Laaj nañu surtout un appui ñu jàppale leen surtout ci wàllum seen matériel yi, sur les gilets. Am na aussi seen prise en charge, parce que souvent la place, c'est un des volontaires, donc pour que vraiment que ñu jàppale leen.
900 lañ ci ay nappkat, tàggat nañu leen ci métier offshore, noonu la ñu ko tuddee. 400 di ay soxna ñu tàggat leen si ni ñuy sopparñee lay bawoo ca géej. Ña sa des nag wàllu maintenance bateau yeex entretien usines yi si la ñu leen formé. Waa Association nationale des mareyeurs du Sénégal ñoo def lu ñu mel ngir nag xeex ndaw ñi nañu jëlee gaal yi ngir dem mbëkki. Thierno Mbeng kenn mooy président ba. Ay kàddoom ak Younoussa Baldé.
Mooy entretien bateau ak maintenance usine war na toll ci 900 personnes, mais ci biir 900 personnes nag dafa am 400 yoo xam ne si mooy nekk transformation produit halieutique, mais 500 personnes yi mooy nekk entretien bateau ak maintenance usine. Liñ ci jublu mooy ku ne xam ne ni mbëkk mi dafa fu ne nii dafa metti trop. Xale yaa ngi dem ci géej gi di dee, kenn xamul ñaata xale ñoo dee ci géej gi. Léegi xale yi li leen di yóbbu ci géej gi mooy luñ teral seen ay waajur. Waaye su pétrole ak gaz bi ñëwee, xale yi doon dem géej amatuñ, dematuñu géej, ñu mën leen jël ñu liggéey ci pétrole ak gaz bi. Loolu moo tax ñu def leen formation pour que ñu mën a liggéey ci bateau bi nga xam ne mooy gaz pétrole ak gaz bi, pour doomu pêcheur bi bénéficié wu ci, doomu mareyeur yi bokk ci ak doomu transformateur yi, mooy acteurs yi nga xam ñoo nekkoon ci géej. Loolu moo tax ñu def formation bi pour ñu bénéficié. Xale yi li ma leen wax, ñu gën a góorgóorlu, santaat leen, parce que tamit xale yi formation bi tey boo wootee dañu war a jël par 50 personnes par jour, parce que ñaari classe la ñu yor, classe de 25. Mais xale yi boo wootee liy ñëw day mat 100 personnes. Pour wax leen ne xale yi intéressé wu nañ ci mbir mi, ñu leen di wax nañ gën a góorgóorlu, parce que ñun ñi leen defal formation bi dañ leen jàppale. Formation bu njëkk bi amoon na financement, ñuy félicité baax DER muy ABC, joxoon na leen 213 millions. Bii aussi dañuy ñaanal ABC yi mu jàppale xale yi nga xam ne def nañ formation, ñu am financement.
Ñu wutali sa Ngejeen, département bu Mbour, ak nag édition bu njëkk bi nga xam ne ak lëlu ko tàggat la ñu jagleel ko waaye laago yi ngir nag ñu mën a demal seen bopp, bañ a wéyee tàllal loxo. En tout cas loolee si jàppandaluk Oumou Sylla, costumière si wàllum cinéma théâtre, styliste bu mag la ci lëkkaloom ak centre handicapé bu Nguéniène. Lañ si jublu nag moo di taxawu waay laago yi, su ko defee nag yalwaan gi ñu mën ko fee jëlee, rawatina si ñoom ñooñee nga xam ne daanaka dañu am fu lu ñu wàññule. Marie Louise Dibor Faye, présidente bu centre ba, ay kàddoom.
Xam naa ne li ñu jàng du li ñuy rëccu, parce que jox nañu yoo xamante ne fu ñu mënti dem ëllëg, bu ñu bëggee liggéey rek dinañ ko liggéey, dinañ ci jàpp pour liggéey. Handicapé bu defee formation ba pare te amul fu mu liggéey, loolu it jëriñul dara. Ñun handicapé yi ci Nguéniène am nañu jafe-jafe yu bari, parce que déjà centre bi boo xoolee fi ñu ko def dafa sori.